Ngeen jëf.
Ñu door ak L'Observateur mi xëy dikk ak ñun ci armée li Pikine ya, coow la fa amoon, néew yi ñu fa sulli woon. En tout cas yéenekaay yi ñi ngi ciy waxtaane ba léegi. Leneen lu doy waar, Observateur xëy ñu ko xamal moo di am na yeneen ñaari néew ñuy gis démb. Kenn ki jigéen la, ki ci des benn xale bu ndaw la. Journal bi di L'Observateur xëy ñu nettali néew yooyu ak nañ ko gisee. Benn pa bu demoon ci armée ya doon wut ñax bu mu jox ay xaram, moom moo yem ci benn néew boo xam ne dañ ko sulli ba pare jël zinc muuree ko ko. Ca la woo police ak sapeur pompier yi. Sapeur yi bi ñu ñëwee, ñoom it di lijjanti loolu, gisaat fa beneen néewu xale bu ndaw. Yéenekaay bi nañu loolee la ñu gis démb ci armée lu Pikine ya. Ki nga xam ne moom la ñu jàppoon, mu doon bokkoon ci gaskatu bàmmeel ya nekk ci armée lu Pikine te ñu téye woon ko ci garde à vue, mu ne du wax ak enquête kat yi. Observateur ne nañu mujj naa wax ak ñoom. Li mu leen wax moo di du man maa sulli néew yi, ku ñu naan ñas moom moo ko def, man damaa wane rek fi nga xam ne foofee la néew yi nekk. Yéenekaay bi nañu dem na sax bay saraxu enquêteurs yi ngir ñu baal ko. Xam na ne daanu na, waaye li ñu bëgg du ko def, moo di du wax turu ana ñan ñoo ko sant loolu wala ñan la bokkaloon loolu ci liggéey bi. Observateur moo ñu wax loolu. La Tribune moom it xëy ci dellu siwaat ne ñu Sayer ñing mi nga xam ne mooy fossoyeur, maanaam kii gas bàmmeel ca nekk ca armeel ya, nanguwut a wax ñan ñoo ko sant li nga xamante ne ji loolu la liggéey. Dem na ba leen di xamal ne waat naa ko sama bàmmeelu yaay ne li ngeen bëgg du ma ko def, daanu naa fa lay yem, du ma leen wax ana ñan ñoo ma ko sant. Bañ ko yóbboo ci armeel ya di ko laaj yeneen i bàmmeel yu ñu fa ubbi waat, da leen di mel ne ku leen di kengeetloo naan leen may leen ma ma xalaat. En tout cas La Tribune nee nañu liggéey bi kon du yomb ci ñi nga xam ne ñoo di enquête kat yi. Grand Place moom it xëy ci dellusiwaat ci moom i leen mbir ca wax ja ak waajeeg li mu wax mooy daanu na, waaye sur la tombe de ma mère du ma waxaat leneen, kon jarul ngeen di sonal seen bopp. Las dikk ci moom i mbir, scandale bak na mu demee. Las da cee ñëw xëy ñu ko détaillé benn benn moom yéenekaay bi di Las. Libération ñëwaat ci meneen mbir. Ñu xool Libération mi dikk ci lu aju ci li nga xamante ne ji mooy la xewoon ci diwaanu Mbàkke, di benn xale bu góor boo xam ne 15 at ci la toll. Yéenekaay bi nañu benn waay moom moo yegg ci kawam ba noppi jamat ko ay paaka ba mu faatu. Moom waa ji def loolu, Libération nañu jàpp nañu ko. Ba ñu ko jàppoo, li mu wax enquêteurs yi mooy ba mu koy def ànduloon ak sagom, dafa màndi woon. Loolee la wax enquêteurs yi. Enquête moom xëy ñu wax leneen, mu di Ndakaaru mi nga xamante ne ji mi ngi waajal. Ministre intérieur di Abdoulaye Daouda Diallo démb ca kanamu député ya wax na fa ay matuwaay yu ñu jël jëm ci feetuk fin d'année yi. Bokk na ci pétard yi ñu ne dañuy réglementé ak lu aju ci fumigène yi, danañ ko xool, duñ ko def nañ ko daan defee. Loolee yéenekaay bii di Enquête xëy ci dellusiwaat. Populaire mel ne ku naan ñu li nar a yàq feet gi moo di terrorisme, moom moo tax feetuk décembre gi fii ci Sénégal ku yóbbu séntu mu doon lu gàll góose. Abdoulaye Daouda Diallo dogal yi mu jël wax ko démb ca kanamu député yi, Le Quotidien nii la ko tuddee, mu di Abdoulaye Daouda Diallo pétard mouillé. Grand Place ne moom pétard mouillé pour Khalifa Sall, ndax fête yi ñu teree ci décembre ci Ndakaaru, ka ciy gën a yëg loole ak ki nga xamante ne moo tàmmoon organiser ay manifestation jagleel ko askanu Dakar moo di Khalifa Sall. Kon bu ñu teree ay manifestation ki rassemblement, ki koy gën a yëg moo di Khalifa Sall. Sud Quotidien dikk ak ñun ci kilifa yi réew mi, kaaraange gi ñuy jël, bokk na ci pétard yi ñu ne dañu koy tere, feu d'artifice yi, lu aju ci mendicité bi ak ni ñu bëgg a jëlee gendarmerie boole ko ci ministère intérieur ak yeneen i dogal. Yéenekaay bi nañu kilifa yi réew mi taxaw nañu ngir xeex li nga xam ne moo di ñàkk kaaraange. Walfadjri dikk ak ñun ci ministère intérieur mi taxawoon démb ca kanamu député li mu wax ci wàllu référendum yi. Nee na présidentielle yi 2019 gis na ko ci calendrier bi, ay législative 2017 gis na ko, mais ay référendum moom gisagu ko. Pap ñu gis ci Populaire xool yi fa lu doy waar, benn pasteur boo xamante ne jii daal Nigéria la fekk baax, mais mi ngi ci Sénégal. Nee na pasteur la, dañ koo gis ci lycée John Fitzgerald Kennedy, mu fay faral di dem di rasaatu xale yi foofe. Lii ko rey nag mooy da ko def benn yoon rëcc, mais ba mu fa demaatee bëgg a dolliwaat, pap ca la ko gars yi defal affaire.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi lay gërëm bu baax, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Duma.